Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne. Damay faral di wax naan combat bu amee ba jeex, dinañ def pour le tout avant combat nañu defoon, dinañ def noonu dem jëli ñi nga xam ne ñoom lañ jëloon, ñi nga xam ne min ngeen seen kanam ci baaru écran bi. Bu combat jàmm gën amee wala bu combat feneen ak feneen amee, dinañ def pour le tout daal leen dégtal. Ah, ñii nag waa jàmm gën la, nee nañ Liss Ndiago seul saay.
Waaw, Ndiago or bi kese. Kese nag. Billaay, kenn du la wax.
Mais combat bi, avant combat bi, da nga ne ma Liss Ndiago moo ko fa am quoi. Te ñun tiitoon nañ, Lac Rose du mbër bu ndaw.
Non, Lac Rose ñeexu ñebe la, waxoon naa la ko fii. Handicapé la, buñ koy dóor muy daanu.
Noo gisee combat bi?
Non, combat bi bëgg nañ, xam nga ñëpp kontaan nañ. Ñun laa la wax, ñun duñu tiit, waxoon naa la ko fii nii. Ñun buñ demee tiit rek toog fii nii bañ a dem ay sat, ndax lu ñu yor xam nañ ko. Ndiago or bi dof la, bu dëgër këj bi ngay waxal la. Waxoon naa la buñ demee xoola da ngay jooy benn jooy ñu ñibbi si waat.
Mais ku ne xam na ne bëre yombul, ngeen di bëre koo xam ne mosoo leen bëreek moom, te palmarèsam riis na lool ci làmb, mu nekk Lac Rose. Nan ngeen nandee Lac Rose ba ñemee bëreek moom, xeex ak moom ba daan ko ci xeex?
Non, lépp fii la rek, lépp si xel la, si maayen. Dégg nga, lépp si xel la. Waxoon naa la ko fii nii bañ toogee. La fois passée lañ laa la waxoon ne la booy bi ñun instant yii ñun tiituñu dara, ndax ñun duñ tiit. Lac Rose buñ demee benn jooy lañ ngay jooy. Newoon naa la Lac Rose carrière Adji Sarr la yor tamit.
Est-ce que tamit nekkul li nga ko daan rek tax du genre nga ñemee yokku lii lépp?
Non, avant ma koy daan la laa la wax, avant ma koy daan fii laa toog, nga ñëw nga jël ma, ma ne la carrément kii dama koy jooy benn jooy, te loolu moo am.
Ku ne xam na ne bëri yombul, ñu bari naan da ngeen di naan doom, mais combat bi naan doom feeñu si.
Booy bu ndaw bi boo ko gisee rek nga xam ne naanul doom, naturel la demee.
Mais tamit bi paa dafa yokk poids am, bi paa dafa yokk poids am.
Mais c'est normal, ndax Lac Rose du mbër bu ndaw. Lac Rose du mbër bu ndaw la.
Lan nga xaaroon ci digg géew gi loo xam ne gisoo ko?
Man yàgg yàgg xamoon naa ne Liss day dóor Lac Rose bu daal.
Combat bi, lan mooy sa surprise ci combat bi? Combat bi yàgg na, yàggul, gaaw na. Liss boo xoolee lim dóor saa sax bariwul de.
Non, bariwul. Yoon naa la njaago bi, gis nga gauche bi ku ko moytuwul instant da koy gën a nammat teg ko. Def la day entraîné, ki moo koy yóbbu chaque jour Issa cag-cagu Liss. Ñun du ñu naan doom, ñun dañuy entraîné matin soir, di tëdd fu nooy, di lekk-lekk bu neex.
Léegi nag seen ëllëgu làmb.
Suñu ëllëgu làmb, li si kanam ñu ngi koy xaar.
Mais instant bii nii nag dugg ngeen ci cour des grands, mën nañu wax, ndax tamit wax dëgg neexo yàlla na ngeen waroon bëreel yëpp bëri ngeen ak ñoom.
Waaw, nañ ñu jox Ama rek wala Modou Lo.
Kan?
Ama wala
Ah, teel na nag, teel na, génnal ci loolu.
Jooy leen benn jooy.
Waaye teel na de.
Comme fu ñu dugal ba rëy lañ leen di dugal.
Non, teel na de, teel na de.
Ay mbërut ay ñam Ada Fass, ñam Adama Fass.
Ah, mais yéen am ngeen Ada Fass, Ada Fass génn ko leen ci moom.
Adama Fass duñu moroomam.
Ngeen am combat ak Ada Fass.
Kooku man maa la ko wax fii, day daw combat bi.
Ah, bul wax loolu, Ada Fass mbër la de.
Waaw, yow kooku kanaara la nga may.
Mais tamit seen combat narta yomb, combat bu nar a neex la, ndax mën nañu wax ne combat milieu la.
Combat milieu la, mais booy.
Adama la, Adama, xanaa doo dégg Adama.
Xanaa déggoo ma ne la Adama Fass bu ñu ñëwee day xaar.
Foo teg ne day xaar?
Day xaar lu bari.
Ada Fass mi nga xam ne nu ko neex lay lemee mbëri ci biir digg géew gi.
Mais ñun, mais bii du ñooñu de, dañoo daan papaam lañ daan instant doom ji duñ ko may kot.
Doom ji day xaar.
Doom ji day xaar lu bari.
Doom day.
De siyaar nañ.
Cool na.
Lépp jàmm.
Kii mooy ceg-cegu Liss.
Bilaay, daw ñu dërëm. Di ndamoo jàmm nga di ko tiitaroo. Mais jàmbaar.
Waaw.
Ma xamal ne leen di nuyu waa àdduna nag, di nuyu Assane Jebaay.
Aca.
Tigre. Na ko gars yi jàppale. Dafa bëgg booy bi. Waaw, Assane.
War na Seydina Muhammad, mais jàmbaar. Chaque jour gars yi bu ñu waxee benn wax la ñuy wax ay wax Ada Fass, Ada Fass. Dama bëgg ngeen jël Ada Fass ngeen teew ko nële. Sim nga fa waxee yow. Bu daanoo bëgguñu. Te booy bi day lamb de lambatul, mais Aziz Ndiaye, man leen laa lay ñaan. Nga jàppale booy bi. Loolu rek man laa lay ñaan. Stade moo ko duy ba mu fees dell. Dëgg boobu leen wax fëpp dem fëpp ñëw. Ba dégg loolu yow. Fëpp dem fëpp ñëw.
Loolu moom mooy lan moom?
Cang.
Fëpp dem fëpp ñëw moom, loolu mooy lan? Luy cang gi?
Dégg ma la.
Waaw.
Góose bi.
War na ko de.
Cang. Mu la neexee nga dugg YouTube xool loolu, vaar nañ ko vaar. Barke alxuraanil karim. Jàmm gën mooy làmb. Billaay wallaay taala, gis nga booy Liss moo seen DG.
Bokk na ci làmb.
Liss moo seen DG.
Jàmm gën ak Parcelles ñooy làmb.
Waaye Parcelles dañuy xaar, Liss moo seen DG laa wax, dégg ma la. Sëll bi busural bu ndaw bi. Jàmbaar yi, yow mi di caméra sax xam nga ne yow Liss day làmb. Barke alxuraanil karim. Jàmbaar. Ada Fass, dama la ko ñaan bu ñu wax sax ay waxam.
Mais man li sans problème, dugg ngeen biir Fass.
Waaw.
Toj fa nar fa delluwaat.
Soxlawuñ Fass.
Ndax Grand Dakar ngeen jógee.
Instant bi ñaaraa topp.
Soxla kenn kenn lañ fa soxla Fass. Muy Gris Bordeaux.
Daa màgget kooku, man du ma ko jël.
Gaynde bu màgget bi kese lañ fa soxla.
Zarko, Zarko, Zarko.
Eh mais attends, dafa comme bul yokk, déglu ma nag, déglu ma.
Kii Serigne Bamba Zarko. Xame ma bu baax, man la cacagu Liss.
Déglu ma.
Boo ko ñemee nga ñeme ko. Nga ñëw ñu mbayar. Barke Allah ju Fall, booy ba la mën aller ak retour. Billaahi wallaahi taala. Zarko jël avance booy bi. Booy bi du booy kenn ci biir géew. Booy bi du booy kenn ci biir géew.
Mais est-ce que jàpp nga ne tamit da ngeen génn ci Ada Fass? Ndax tamit qu'on se dise la vérité.
Doo ma bàyyi.
Ada Fass waaw, mais Loolu tamit faa ñu wax ci.
Doo ma bàyyi. Grand bi.
Ndax yéen ak Ada Fass combat la.
Grand bi, wala nga bëgg ma teg micro bi wax ak yow ci fulla?
Non, wax ak ci man fulla kay mën ta wees nga téye micro bi jàkkaarloo man.
Ada Fass su léegi Liss, Liss feeñal ko. Liss da koy feeñal. Barki Serigne Bamba. Da koy gos, da ko gos. Ak luuco enda akasa akata asire yende. Déggoo loolu noonu.
Temps moom jaago yi aye moom.
Wa jaase a dondo yo post clean. Wa déggoo loolu noonu. Ah jàmbaar. Ada Fass. Ada Fass su bëree Liss. Liss da koy feeñal. Da koy feeñal. Barki Serigne Bamba. Ada Fass mënul xeex, mënul bëre.
Ada Fass mënul xeex.
Mënul xeex, mënul bëre.
Mbër yi fi daan yëpp.
Barki Serigne Bamba. Gaan yow mii, yow mii Yàlla nga gudd fan.
Ada Fass.
Ñaan na rafet yow tamit.
Jàmbaar. Jàmbaar.
Mi lay daw bànn ngay daw.
Jàmbaar.
Bandi jàmm
Barki Serigne Saliou Mbacke.
Rawal.
Ada Fass dama bëgg laa. Xaw ma kañ lay am moom Liss bu taxawee. Wala bu yoboo da nga koy dugal vaar. Doomu daanu daa des ñaar la des ñaar. Doomu daanu bi daa des ñaar.
Mais gis naa ne palmarès su Liss Ndiago mu ngi gën di yéeg. Ndax tamit ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla, combat yi mu fi bëre bëriwu fi benn combat bu ndaw. Te combat bu ne wala assumé na ko.
Day gën a Day gën a yéeg.
Moom laa wax, combat bu ne assumé na ko.
Waaw.
Te combat bu ne wane na ci fulla, wane na ci fayda. Dugg na Pikine tër fu mu ne nii, dugg fu ne tàmbalee tër, macha Allah. Palmarès baa ngi yéeg, mu ngi wane lu rafet, mu ngi continuer, nit ñëpp ñu ngi xam wax dëgg neex fa Yàlla mën bëreem. Ëllëgul làmb ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago.
Liss Ndiago bëreegul ci arène bi dara. Ma xamal ko tey.
Ak li fi Liss développe.
Alxuraan kay bëreegul dara.
Ay dóor mu daanoog yooyu yëpp.
Gaan ñu bëri ñu ngi topp Liss te xamuñu Liss. Liss day cóol, xam nga cóol? Wala xamoo cóol? Day guitare. Day cabaxal.
Fu mu ne nii daa nekk di foni.
Barke Allah ci Fall bëreegul. Te wër na Serigne Saliou Mbacké.
Mais ku ne jàmm Jamono ji.
Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye. Ngir jëm Seydina Muhammad. Aziz Ndiaye, ngir jëm Seydina Muhammad. Meel booy bi gàlle te Yàlla rek tax. Nga jàppale ko rek. Booy bi day booy bi jàmbaar ci bi jàmbaar yi. Te day duy stade te booy waa gàlle moo tax muy reyante. Aziz Ndiaye, man la Issa, xamee ma bu baax, jàppaleel booy bi. Booy bi soo ko fee benn mu fay la 10. Barki Serigne Touba laa la génneel. Zarko bu la dégg la yow jëlal booy bi. Zarko laa na jël booy bi.
Combat la pour yow.
Waaye man maa bëri loo giri.
Wala Gris Bordeaux na jël.
Dama jox ci booy dëgër yi dëgër yi. Zarko na jël booy bi. Barki Serigne Ba, booy bi da koy doomu daanu. Billaay wallaay tallaay. Wóor na Alaaji Fallu Mbàkke. Zarko na jël booy bi.
Léegi yow mi nga xam ne yow yaay ceg-cegam.
Waaw.
Ay entraînement am naka lay doxee?
Liss.
Waaw, ndax duma la fen, Franc démb Dama ñëw këram di ko tourner ci ngoon. Barki démb la woon combat am.
Waaw.
Démb ci ngoon mu dem entraînement. Barki Serigne Touba Mbacke, démb ci ngoon.
Waaw.
Dafa dem entraînement.
Waaw.
Waaw, léegi man nag, man dama bëgg a xam que Liss.
Ba léegi muy jaay tànkam ba tey ba suba mu cee diñ di yéeg, du noppaleku de. Te jàmbaar dinaa la xamal ne day xam ko. Liss bu demee saal li muy tëral, barki Sëñ Tuubaa, booy amul kenn ko ci puus balaa nga ko xam mook. Ah gars yi doo ma bàyyi yooyu noonu, nañ ma jox Ada Fass ma lekk ko lekk. Barki Sëriñ Bamba, Zarko wala dégg la ak lu co enda akasa akata asiri yëndee wala dégg loolu noonu gars yi. Waaye gars yi du ma jox Zarko, barki Serigne Touba.
Mais tamit yéen ak Zarko du yomb ndax ñaari njaago la.
Mais Liss moo baax. Liss mooy jàmbaar.
Moo dëgër.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Ndax ku ne jàmm gën léegi boo nee Siteu, Liss nga ciy teg.
Dama bàyyi Liss, déggu la, boo demee Europe, Espagne ñoo la Liss.
Kon maanaam xeex na li nga xam ne moom mooy réputation am ba gañe biir dëkkam.
Barki Serigne Touba, amul benn mbër buy taxaw di naan day raag ak Liss, maa la ko wax tey.
Mais est-ce que jotul tamit ñu jàppale mbëru jàmm gën ni ñu leen war a jàppale?
Surtout loolu. Dama bëgg yaa ngi teel mooy xeex su lay gaynde mi daan kiriku na ko gars yi jàppale de. Jàmbaar la de. Cigiri Caajo am nga combat la kat de. Cigiri Caajo yow xaw ma lu la dugal jàmm gën, mais kenn xamu ko. Mais dama ne Liss Ndiago na ko waa àdduna jàppale ngir jëmm Serigne Touba. Booy bi day lamb lamb tuul te lu mu am jàmm gën ko ko gënal.
Bilaay wallaay, lu leer a wax.
Nañ xoolal, nañ la ko jàppale, bàyyi jàmm gën benn kenn moo ko xar ñaar. Nañ leen yéene booy bi. Booy boo ko yéenee dem, boo ko yéenewul day dem. Day lamb lamb tuul. Barki Seydina Muhammad, man du ma rek booy Zarko laay bërël, bu Zarko ñëwul bugguma.
Wala nañu Modou Lo may sens bu dee lu muy wax dëgg la.
Barki Seydina yow gars jàmbaar.
Roi bi nañu may
Barki Sëñ Tuubaa, Liss Ndiago bëri lay xamuñu ko, bala ñu koo xam dëgg-dëgg.
Lan ngay woo, moo xam promoteur Aziz Ndiaye, moo xam Mangom, xaw ma Makan boog di mois. Lan ngay woo ci promoteur yi comme ça pour ñu mën ci taxaw ci ki nga xam ne mooy
Man Aziz Ndiaye leen rek laa koy ñaan te Yàlla tax. Man maa ko koy ñaan, du force nag, du force de, dama ko koy ñaan te Yàlla tax mu jàppale booy bi, mu xool, mu jàppale booy bi mu xool.
Te combat bi passé dañu gis lu extraordinaire. La plupart dañ naan booy jàmm génne bi ñuy dem làmb, ñoom ñooy créer yenn boucan yi, ñooy créer yenn affaires yi.
Ku wax loolu?
Te ah, mais bëri na.
Ku wax loolu?
Bëri na ñu leen di jëwee loolu.
Jàmm gën booy ñooy tax di jënd yére 15 000.
Ah, jeex na. Rafet.
Di asar ba mu fees.
Maanaam jàmm gën daal mënoo ko génne ci làmb.
Léegi yow fexe génne li si làmb yow.
Jeex na.
Booy bàyyi làmb.
Loolooy dëgg.
Booy dañuy bàyyi làmb.
Looy wax ñi nga xam ne dañuy yàq seen der yi, ñi nga xam ne dañuy yàq deru jàmm gën?
Looloo neex loolu dof ku yox ci moom dof ku yox ci dof ah bilaa yaayee ree.
Jaajëf yow, Yàlla na sa jaaw yàgg.
Yaa baax, yaa baax xarit.